Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbàkk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. Noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, noo ngi ba tey ci xew-xewi mujjug jamono, axiru zaman. Ñu toll ba tey ak yéen ci wàccug Masih Isa Ibnu Maryam ci jamono ak rey gamay rey Masiixu Dajjal. Waxoon nañ leen démb nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na bu yàgg-yàgg ne Isa dina wàcc ci jamono, dina apparaître, waaye wax sax nu muy feeñe. Yonent bi nee na fële lay feeñ, muy Siri lay feeñe, waaye ca kaw sooroor boobee nekk ci jàkka joojee nekk ca penkub Dimashq, ca kaw sooroor bu weex ba, foofee la Isa Ibnu Maryam di wàcc. Ñu ne woon nag yéen, ñu waxoon leen nag démb ne leen yonent bi alayhi salaam bi muy wax loolu, booba sooroor boobee nekku fa, booba jàkka joojee nekkul woon Dimashq ca fa ko yonent bi waxoon. Tey jàkka ja taxaw na ba sooroor ba yëkkati nañ ko, daal di koy yeesalaat ak ay xeer yu weex sax lañ ko tabaxaay, ndax yonent bi nee na ci sooroor bu weex tàll la Isa di wàcc. Yonent bi nee na buy wàcc nag, waadian kaffayhi ala ajnihati malakayni ida taata ra'suhu qatara. Yonent bi nee na suy wàcc, ñaari malaayika ñoo koy accompagner, ñaari malaayika ñooy ànd ak moom. Day jël li nga xamante ne nii ay tenqi jaraam, muy ay loxoom, da koy téye ci ay laafi malaaka. Loxo ndeyjoor bi da koy teg cib malaayika, loxo càmmoñ bi mu tegaat ko cib malaaka. Ñooñee malaaka yi ànd ak moom di ko naaw di wàcc, muy ñëw kaw suuf. Ci beneen riwaaya sax yonent bi nee na bésub tàkkusaan, bés boo maanaam heure tàkkusaan lay doon, heure boo xam ne tàkkusaan lay doon, maanaam buñ jullee ajjuma ca ngoon ñuy julli tàkkusaan, bésub ajjuma ca ngoon ga heure tàkkusaan ja, fekk ne jullit ñi ñoo nga ca biir jàkka ja bay waaja julli tàkkusaan, lañuy seen kéemtaan googee, muy ñaari malaayika yoo xam ne ñoom ñoo accompagner Isa Ibnu Maryam muy ñëw ci jamono, muy ñëw ci jamono. Ñu koy seen nii muy wàcc ba ci sooroor bi nga xam ne fa la yonent bi noonu fa lay wàcc, mu daal di wàcc, daal di wàcc ci suuf, wàcc ci sooroor bi, jaar ci escalier yi, wàcc, daal di dugg ci biir jàkka ji, ànd ak jullit ña fa nekk, daal di jullit nag ñoom ak tàkkusaan, ndax dootul nekk bu yonent. Fi mu ne nii ab jaam bu simple la, di ab jullit bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam. Garaatu yonent gi borom bi dindi na ko, ndax ginnaaw yonent bi alayhi wa sallam kenn du am garaatu yonent, kenn dootul nekk ab yonent. Loolu yemu ca, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam nee na sax buy wàcc sax moom Isa, na mu tege ñaari loxoom yi ca kaw laa fi malaayika yi, léeg-léeg mu yoor bopp bi ci suuf, léeg-léeg mu yëkkati ko siggi, léeg-léeg mu yëngal bopp bi wàcce ko ci suuf, léeg-léeg mu siggi ko mu taxaw. Yonent bi nee na bopp ba day mel ni ndox moo say siit ndax karaw gu bari ga, waaye bu yooree bopp bi nii ci suuf daal di koy yëngal, yonent bi nee na da ngay gis mel ni ay feppi ndox, feppi ndox mooy wàccee ci bopp bi, feppi ndox mooy wàccee ci bopp bi di jaar ci karaw gi di toq ngir leeraayu bopp ba ak karaw ga. Yonent bi nee na loolu doyut ba tey ngir ñu mën a dégg ni yonent bi misaalale li nga xamante ne nii mooy wàccuk Isa Ibnu Maryam. Yére yi muy sol, bayna thawbayni mumassarayni, yax yonent bi da ko wax. Yonent bi nee na yére ya muy sol dafay sol ay man ma ab manteau lay sol, ñaari manteau lay doon, bi mu jiital ak bi mu teg ci kawam, te manteau ya jaune yu jàpp orange lay doon, maanaam couleur bu jaune bu jàpp orange, noonee la couleur ba di mel, ndax manteau yi dañ koy cuub, manteau yu ñu cuub lay doon, waaye cuubu couleur ba la muy joxe mooy jaune bu jàpp orange moom lay joxe. Allahu akbar. Mbokk jullit ñi, xadis bii buñ ko càmbaree dëgg-dëgg càmbaar, dañuy yëg ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaanam wàcc na. Xoolal ni mu détaillé ñëwuk yonent Yàlla Isa ci kaw suuf, noonee it la yonent bi détaillé ñëwuk Mahdiw ci kaw suuf.
Ñett ñii ñooy nekk, ñooy fekkante ci kaw suuf: Almahdi, Isa Ibnu Maryam ak Masiixu Dajjal. Te Masiixu Dajjal jëmm lay doon, jëmm, du doonu matériel, du doonu télé, nekkul internet, nekkul dara ci ni comme ni ko gaa yi di waxee. Ab jëmm lay doon, doomu aadama la, doomu aadama nit la, jëmm lay doon, yor taxawaayu doomu aadama, yor ñaari tànk di ca dox, ñaari loxo la yor, yor gémmiñ, yor benn bët, ndax benn bët bi borom bi da ko muur, benn bët la yor. Yor Yàlla yonent bi ne dañoo bind ca jëba yaa kaafir, te ab julit doo nga koy liir. Dégg nga loolu, day wax, di doxi soxlaam, di daw, di taxaw, di yéeg, di tëdd, di nelaw. Dégg nga, kon ab jëmm la, doomu aadama la buy feeñ ci jamono, moom Masiixu Dajjal. Fekkante fi yonent Yàlla Isa, fekkante fekk nag ki nga xam ne mooy Mahdi. Yonent bi nee na bu Isa wàccee ci noonee lay fekk ca biir jàkka ja, fekk fa la nga xam ne mooy jullit ña fa nekkoon di julli ànd ak seenub Amir. Moo tax yonent bi nee na ci Buxaari: kayfa antum iza nazala Ibnu Maryama fiikum wa imaamukum minkum. Waaw, nee na yonent bi nee na naka ngeen di def bés bi Isa di wàcc ci yéen, fekk ne seenub imaam moo ngi fa ak yéen, fekk seenub imaam moo ngi fi. Yonent bi nee na fa yaqulu amiruhum taala salli lana, ah ñëwal nga julli ñu, ñëwal nga jiite ñu ci julli gi. Gis nga imaam bi day génn sàpp si ne Isa kaay jiite ñu nga ci julli gi. Isa ne ko inna ba'dakum am umaraau ba'din takrimatallahi hadihi l umma li hadihi l umma. Isa ne ko déedéet, julli gii ci yéen la ko Yàlla wàcce, te ñenn ci yéen ñooy imaamuk ñeneen ñi. Yàlla moo ko teralee xeetuk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon yow Mahdiyu, demal nga jiite julli gi, ndax kat yaay imaamuk jamono ji, yaay imaamuk jamono ji. Kookee di jiite jullit ñi jamono jooje Mahdiyu lay doon, Mahdiyu lay doon. Kon mbokk jullit ñi, fii nag lañuy tàmbalee ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala dugg ci histoire Mahdiyu, ndax fii la histoire Mahdi tasee ak histoire Isa Ibnu Maryam, fii la tasee ñoom ñaar. Yonent bi nee na Mahdi buy feeñ ci jamono dafay feeñ ci situation yoo xamante ne nii jullit ñëpp danoo, maanaam àdduna bi yëpp danoo nekk ci benn dànq xeex contre islam. Adduna bi yëpp dañuy nekk benn dànq di benn mbooloo boo xam ne dañuy mànkoo ñoom ñëpp ànd booloo ngir dindi fi lislaam, ngir xeex ak jullit ñi. Loolu di tombeek jamono joo xam ne jullit ñi du nekk ci jàmm. Nekkub jullit day doonub crime bu boobaa, ndax valeur yi nga xam ne islam moom la incarné samp ko, àdduna bi dañuy bëgg valeur yooyu daal di fiy jóge. Bokk na ca takk ay soxna, bokk na ca takk ay soxna muy polygame bi nga xam ne l'islam dafa ne wa ankixu ma bi l'islam dafa ne masna wa thulatha wa ruba, takk leen ñaari soxna, ñetti soxna ba ñeenti soxna. Yooyu la ñuy bëgg dindi, ndax dañuy bañ ak njaboot tàmbalee bari. Yonent bi ne tazawwajul wuluudal wuduud, takk leen jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ leen te mën a ami doom. Fa inni mukaathir bikumul umama yawmal qiyaama, bëri leen ay njaboot, am leen ay doom yu baree bare bari bari, ndax man yonent bi damay ëpplante aw xeet ci yéen. Dégg nga, ak yenn valeur yi nga xam ne lislaam da koy dajji, yenn jikko yi nga xam ne lislaam da koy dajji te mu nekk ci yenn réew yi, muy góor ak góor di sëy. Jamono jooju day bari bari waaye boo xam ne day dem ba mel ni araamatul sax. Léegi yow mi nga xam ne nag yaa ngi dese ak lislaam, di dese kersa ñeel sa borom tabaaraka wa taala, da ngay nekk di wax àdduna bi mbonte gi ñu nekke, dëkkmal gi ñu dëkkmal ci góor ak góor buy sëy, jigéen ak jigéen buy sëy. Léegi sëy diggante góor ak jigéen nekkati lu raar, day dem ba raar. Am doom nekkati crime, da ngay dem ba ñaan autorisation ngir am doom. Yooyu ay xew-xew la yoo xam ne mu ngi sunu kanam, day ñëw ala kulli xaal, ndax jamono jolo joo xam ne lislaam dañ koy tëj ci benn kaso boo xamante ne nii nekkub jullit day nekkub crime, ndax ñi baax jamono jooju ñu néew a néew la ñuy doon, ñi bon ñooy ëpp junni yoon, dañuy ëpp junni yoon ñi baax. Dégg nga, jàkka yi soppi nañ leen ay bërëbu fecckaay. Dégg nga, ñi nga xam ne ñoom ñooy dund l'islam pur pur bu sell bi, Ñii ñoo ngi leen di rey, ñii ñoo ngi leen di tëj, ñii ñoo ngi leen di yóbbu fa kenn xamut. Jullit ñi nekk ci tiitaange, ndeysaan, duñ xam fu jëm. Dégg nga, nodd dootul mën a nekkati. Julli nag moom dina am ñoo xam ne dinañu làqatu des di julli. Islam commencé waat, maanaam mujjee waat ci tumuranke gi nga xam ne moom la nekk woon bi muy doog a door. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne: bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada, tuuba lil ghuraba. Yonent bi ne lislaam bii ni mu commencé nii ci ak tumuranke, jullit ñi ko gëm niñ leen di bundu xataale, di leen fitnaal, di leen indil jafeñ-jafeñ, ñi ko bëgg a dund dundin gu sell, mu ne lislaam noonu lay mujjewaat, day mujjuwaat nekkaat ci tumuranke gu metti. Jullit ña koy tombeel bëgg koo dund dundin gu sell goo xam ne lislaam gi tukkee ci borom bi jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lislaam googu ñi ko bëgg a dund lislaam ak alquran ak sunna gu leer naññ, ñi ko bëgg a dund dañuy nekk ci jafeñ-jafeñ ak tumuranke, ndax adduna bi yépp ñooy booloo pare pour dal seen kaw. Lislaam tàmbalee tumuranke, mbokk jullit ñi. Loolu la borom bi tabaaraka wa taala di wax ca sooratu Nuur naan: wa'ada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifanna allahu lahum fi l ard wala yumakkinanna lahum diinahum allazi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan yacbuduuna ni laa yushrikuuna bi shay'an. Borom bi tabaaraka wa taala nee na: man Yàlla dig naa ne àdduna bii, suuf si ñu nekk nii, suuf si ñuy dund nii, àdduna bii dinaa ko jëlaat teg ko ci loxo jullit ñi, dinaa ko jëlaat teg ko ci loxo jullit ñi, jullit ñi di ko doxalaat. Dégg nga, seen tiitaange gi ñuy nekke, borom bi neen dinaa teggi tiitaange gi, indil leen ko ab sécurité bu dal, ab sécurité bu rëy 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 rëy. Néew doole gi ñu nekke dinaa ko fi dindi, indil leen ak kàttan gu rëy, jël li nga xamante ne nii mooy suuf si, mooy pouvoiru àdduna bi, daal di leen ko jox. Wala yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allazi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan. Borom bi nee na kàttan yi muy pouvoir monde bi, kàttanu àdduna bi muy pouvoir bi. Xam ngeen ne jamono yi ñuy wax ak yéen, l'islam décidé wul fenn fenn, amul it benn instance ci instance àdduna yi bu gën a rëy ay décision yoo xam ne dañ ko fay jël di bàyyi xel l'islam. Amut. Du ONU, dégg nga, du l'Union des Afriques, du xawma lan ak lan ak lan. Mboolem xeeti mbootaay yi nekk ci àdduna bi, lobby yi nga xam ne ñoo coloniser àdduna bi, di tënk, di tenki, dégg nga, di teg, di rëdd, di tracé, amu ci benn organisation boo xam ne l'islam mooy, waxuma sax l'islam nekk diriger ko de, waaye sax li ñu fay bàyyi xel l'islam sax amut, amut. Ak mboolem organisation àdduna bi bàyyiwuñ xel l'islam, yoonu l'islam nekkul ci mbir mi. Dañoo jël loxoom sempi ko ci ndab li, wiccax sànni ne le ne ko yow bokkoo ci ni ñuy doxe. Maanaam ni ñuy doxale àdduna bi, l'islam participé wu ci, amul fenn fu ñu koy kaasal wala ñu ko fay waxal, amut. Loolu nag day gën a pur, day gën a garaaw, noonu lay continuer di dem, noonu lay continuer ba yow sax sa jàkk ji ngay ubbi di julli saa yoo la neexee, day dem bañ la dañ la koy léegi tere, wala ñu limité la ay heure, sant la ko ay heure, tere la ko ay heure. Yow l'islam bi nga yor nii di ko dund nu mu la neexee, yow xale bu jigéen bi, muuraay boobu ngay yor di doxantoog moom nu mu la neexee, saa yu la neexee muuru, kenn du la indil problème, day deñ. Yow it mi nga xam ne da nga bëgg a dund sa diine comme ni ko yonent bi alayhi salaam daan dunde, loolu day dem ba ci kanam mooy day nekkub crime. Ca bakkan ngay jaay kay pour mën a dund sa lislaam ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Ndax adduna bi fi ñuy toll ak éliminer gi ñuy bëgg éliminer l'islam, ndax ñenn ñi dañuy dem ba commencé di théoriser naan l'islam daf ñuy teree dund dund bu dal fii ci kaw suuf, kon fexe leen ñu dindi ko, nañ ko fi dindi ci àdduna bi. Borom bi nag nee na loolu gars yi dinañ fa àgg, ala kulli xaal dinañ fa àgg ci situation yooyu, ndax Yàlla moo koy nattoo jullit ñi. Waaye borom bi nee na: man Yàlla maa leen dig ne dinaa delloo siwaat li nga xamante ne nii mooy diine ji ma leen gërëmal, muy lislaam ji, dinaa ko fi indiwaat, jëlaat àdduna bi jox ko lislaam mu koy diriger di ko doxal. Nga xam ne da buñ so àggee, képp ko wuuteeg lislaam yow yaay am problème, ndax lislaam moo maîtriser mboolem instance yi jamono jooju. Borom bi nee na ma jëlaat, ma daal di dëgëral seen taxawaay, insécurité bi ngeen nekkoon ma daal di leen dolli sécurité. Waaye loolu kañ lay doon? Loolu kañ lay doon? Loolu ci apparaître mahdiw lay doon, maanaam mahdiw bu ñëwee ci àdduna moom mooy ñëw uniquement pour loolu, pour delloowaat l'islam kàttanam. Moom mahdiw moomu turam dëgg-dëgg mooy Muhammad ibnu Abdillah, noonu lay tudd. Abdillah Muhammad lay tudd, baayam Abdallah lay tudd, Yaayam Amina lay tudd. Maanaam identité yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay porté moom Mahdiw, moom lay yor, daal di feeñ ci jamono, ñëw pare pour delloowaat li nga xamante ne nii mooy benn jullit ñi. Ci lay njëkk a liggéey, ci lay njëkk a liggéey. Bu réussir loolu, daal di yëkkati benn drapeau, muy drapeau laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Képp kuy gëm, képp ku gëm Yàlla tey dund alquran ak sunna ju leer naññ, daal di koy fekk ci woote goog muy woote, daal di bennet la jullit ñi, pare nag pour attaquer nag système bi nga xamante ne ni moom moo fi nekk. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Muslim boo xam ne Jaabir Ibn Abdullah moo ko nettali, yonent bi nee na: laa tazaalu taifatun min ummati yuqaatiluuna ala alxaqi zaahiriina ila yawmi alqiyaama, fa yanzilu Isa Ibnu Maryam fa yaqulu amiruhum ila axiri alxadis. Mbokk yi ay xew-xew la yu war a xew, ala kulli xaal day am. Billahi lazi laa ilaha illa hu. Yonent bi di ko nettali ci nettaleen gu yéeme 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 yoo xamante ne nii ku am tuuti lecture ci àdduna bi ni muy doxe ak seytaane yi yor àdduna bi ni ñuy defee seen discours yi ak yenn baat yiñ ciy cabaxal, ay nouvel ordre mondial ak xeeti baat yu mel noonu yépp, da ngay xam ne li yonent bi waxoon moo ngi tàmbalee di am ndànk-ndànk. Loolu nag dafa jot nag jullit ñi daal di yeewu, xippi seeni bët te waajal seen bopp, waajal seen bopp bu baax ngir affronter situation bi. Kon mbokk jullit ñi, xadis bi ñu jàng ni léegi dinañ ko firiñ fànce suba ak jàmm insha rabbu samawat wa su ngeen ñu toppee. Nañ leen teg suñu baaram fii ba suba. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.